أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, rawatina ñi safoo Kajoor Entertainment, ñu ngi leen di dellusiwaat, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor gi ñu nekk, muy shahru Ramadan al mubarak. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axirahu itqun min annaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni fan yu njëkk yi lépp yërmande Yàlla la feese, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mu waxoon ni fukki fan yi ci digg bi njëggal la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye itam mu waxoon ni fukki fan yu mujj ya njëgg Yàlla da ciy jot jullit yépp ci safara, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Su ko defee tey nag ñu ñëwaat ci suñu ñaareelu bind ci seen yóbbalu koor. Tey nag ñu indi bind bu am solo, mooy Yàlla gannaaw bi mu farataalee koor ci jullit yi, am na ñum ci settee génne leen. Ndax Yàlla ku bari yërmande la, Yàlla ku ñeewante jaam ñi la. Lislaam diine jàppandal la, lislaam diine yombal la. Ndax suñu borom nee na laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, Yàlla du teg benn bakkan lu mu mënul. Waaye te mu dellu waxaat ni maa jaala allahu fi diini min xaraj, Yàlla deful ci diine contrainte wala loo xam ni nit du attanu ko. Su ko defee tey nag ñi nga xam lislaam may na leen ruxsa, autorisation ci ñu bañ a woor, ñooñu la ñuy waxtaane insha allahu. Ndax am na ci ñoo xam ni itam seen yéene dana toll foo xam ni seen man-man du fa yegg wala seen wér gi yaram. Su ko defee nag ñooñu nga xam ni Yàlla teggin leen koor, ñu bàyyi ci xel insha allahu. Suñ boroom dafa wax ci aaya ba farataal koor ni yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun ayaaman maadudaat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar yuridu allahu ala allazina yutiquunahu fidyatu taamu miskin faman tatawaa xayran fa huwa xayrun lah wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Sadaqa allahu alazim. Mbokki, Yàlla nee na maa farataal ci yéen koor, yéen ñi gëm Yàlla, comme ni ma ko farataale woon ca xeet ya jiitu woon, amaana bu ngeen ci jógee am taqwa, muy ragal Yàlla. Yàlla nag nee na koor ay bis yu ñu lim la, mu nekk 29 fan wala 30 fan. Yàlla nag xam doomu aadama, xam itam li koy gàllankoor. Suñu boroom wax ni ñi nga xam ni dañoo feebar wala ñu nekk ci ab tukki wala ñi nga xam ni dafa diis lool ci ñoom ngir mage, Yàlla nee na ñooñu moom jéggal nañu leen ko. Kon incha allahu ñooñu la ñu bëgg a waxtaanee tey. Kon ñi Yàlla teggil ci ñoom koor bokk na ci almusaafiru, kii tukki. Mbokk yi, kii tukki, tukki boo xam ni tukki bu dagan la, di doxi farata, lislaam da koy may fan yooyee mu nekk ci tukki bi mu bàyyi koor gi. Waaye nag bu demee ba yegg day continuer wooram, waaye su koor gi jeexee incha allahu dafay fay bis yi nga xam ni amoon na ko ci tukki boobu. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñaareel bi ki Yàlla teggil koor mooy almaridu maradan yurja zawaluhu aw shifaauhu aw buruhu. Képp koo xam ni danga feebar, Yàlla teggil na la koor ba nga wér.
Rawatina nag feebar boo xam ni yaakaar nañu ni ak wér da cay topp, kooku fan yooyu mu feebar du woor, waaye day bàyyi ba wér incha allahu continuer kooram, bu koor jeexee bis yamu ca am mu fay ko. Mbokk yi, alxaamil muy jigéen ji nga xam ni dafa nekk jigéen ni wérul, bu jàppee ni su wooree moom ci boppam mën naa loru wala la ca biiram mën naa loru, lislaam da koy may mu bañ a woor. Wala itam jigéen ji nga xam ni dafay nàmpal, moom tam bu ragalee ni bu wooree mën naa loru moom wala doom ji nga xam ni moom lay nàmpal mën naa loru, su boobaa itam islaam da koy may mu dog. Waaye bu demee ba xale bi dëgër, wala bu dee ki ëmb la, bu demee ba imbi ba mën a woor, dafay daal di fay weer woowu wala mu fay bis yooyu mu ca am. Mbokk yi itam jigéen ji nga xam ni dafa gis wasin ni, maanaam dereti wasin, kooku itam fekk deret ji muy gis jeexul, mbokk yi du mën a woor, day bàyyi ba loola jeex ci moom tàkk set wicc mu sangu dooga mën a woor. Waaye itam mbokk yi, jigéen ji nga xam ni day gis baax, moom it fekk mbaax moomu jeexul ci moom ba set wicc du mën a woor, ndax su wooree itam koor ga du mën a wér. Jële nañ ci xadis boo xam ni Buxaari ak Muslim solo nañ ko, jële ko ci Aïcha radiyallahu anha mu ni kunna naxiidu ala ahdi rasulillahi fa nu'maru bi xadaai sawmi wala nu'maru bi xadaai salaati. Jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu ni ñun dey jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu gisaana bu ñu musaana gis mbaax, dañuy digal ñu arrêté koor gi bu ñu paree fay, waaye kenn daaw ñu digal ñu fay julli gi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, jigéen daal bu wooree ba gis mbaax koor ga day daal di yàqu, waaye nag bu ëllëgee day fay koor ga waaye du fay julli ya. Léegi nag mbokk yi, am na ñoo xam ni du ñu fay bu koor ñëwee, du ñu woor waaye du ñu fay itam, ñoom dañuy joxe fidya, dañuy joxe lu ñu tuddee njot. Mooy ñi nga xamante ni amuñu kartan ci wàllu mage, wala ñi nga xam ni dañu feebar feebar boo xam ni yaakaaruñu ni dana wér, ñooñu moom duñu fay, waaye dafa am lu ñuy joxe bis bu nekk, loola mooy seen njot, loola la ñuy joxe. Ndax Yàlla waxoon na wa ala allazina yutiquunahu, Yàlla ne woon na ñi nga xam ni dafay koor dafay diis ci ñoom lool, nee na fidyatu taami miskin, ñooñu dañuy leel miskin ngir loola nekk seen remplacer koor ga. Ñooñu nag ñi ci jiitu mooy ñi alkabir al ajiz, màggat gu magee mage mage ba daanaka deretam kiyatul, ndoxam bareetul, kàttanam bareetul. Mbokk yi, kooku lislaam da koy wax rek yow mënutoo woor, waaye bis bu nekk na nga génnee ndogu joxe ko. Ak kan almaridu allazi la yurja shifaauhu, képp ku feebar feebar boo xam ni feebaru ndëkkaale la, nga xam ni moom du wér, maladie chronique, nga xam ni munta ànd ak koor, kooku lislaam teggil na ko woor. Nu muy def mooy day joxe ndogu. Ndogu loolu nag mooy loo xam ni rek boo ko yëkkatee jox ko nit dana ca mën a xéewlu ci bis bi. Am na ñu wax 800 francs ba ci sax 1000 francs nga jox ko nit, moo xam da ngaa dajale weer wi yëpp jox ko, moo xam da nga koy génne par fukki fan, yaa xam noo koy génnee nga jox ko koo xam ni dafa néew doole. Mbokk yi daal loolu mooy ñi nga xam ni Yàlla teggil na leen koor ngir seenug wéradi wala ngir seenug ñàkk kartan wala ngir seen feebar. Kon gis ngeen lislaam mbokk yi, diine la joo xam ni diine ju bari yërmande la, diine la joo xam ni itam bëggul teg nit lu diis wala lu mu àttanul, ndax suñu boroom ku bari yërmande la, suñu boroom ku am ñeewante la ci jaam ñi. Loolu moo tax ñii ma lim léegi daal, képp ku Yàlla dogal nga bokk ci, bul forcer mukk di def loo xam ni da ngay gaañ sa bopp, ndax Yàlla ne woon na wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima.
Bu leen rey seen bopp, ndax Yàlla ku leen bëgg la, Yàlla ku leen sopp la. Kon képp koo xam ni dangaa feebar, nga bàyyi ba wér. Képp ku nekk ci ab tukki, nga bàyyi ba yegg. Képp koo xam ni itam feebar nga te feebar ba docteur seet la ba xam ni feebar bii nga amee day àndut ak koor, nga lawaay bu forcé. Waxuñu nag tànn rek ni dama feebar rek te tegoo ko ci xam-xam bu wér, tegoo ko itam ci docteur laay biira la wax la ko, nga def seefi bopp rek it, loolu nag kenn waxu ko, ndax tam diine du doxe noonu. Su ko defee ñu ngi sant mbokk yépp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal dégg ak topp. Lu ci jub ci waxtaan wi ñu sant ko suñu borom subhanahu wa taala, lu ci dëng rek ñu jéggulu ko, di wax in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.